Lo ku ko daanu rek ndaanaan nga, xale boo xam ne bii bëre dafa dee ci yaram wi.
Xale baa ngi noonu, 14e victoire Modou Lo. Oh, kii arrêté na ko. Je vous l'avais dit. Attention ce gosse, attention ce gosse. C'est lui, c'est le fils de De Gaulle. Jarbaatu Boy Niang. Alaaji Samba Ndukumaan ay maamam. Samba Ndukumaan baa ngoog Bécaye. Samba Ndukumaan.
Bis bi mënut a weesu bis, ndax bëri naag bis bu gën a rëy maag Jackson. Bëre ñu ko gën a dëgër bopp. Jackson champion la.
Dëgër na bopp nag de.
Champion la. Wax dëgg fa neex yàlla, champion la, jàmbaar la. Te xam naa ni aussi ndaanaan la. Man mi fi ba ñëpp jël ko.
Waaw.
Am na lu tax ma jël ko. Bu ma bëggoon lu yomb damay dem jël beneen mbër bëreek moom. Mais koo xam ne ba mu gëjee daanu.
Yàgg na.
Am na ñuy seetaan làmb sax ñoo xam ne yaakaar nañ ni Jackson amul defet.
Maa ngi ñëw.
Comprendre nga?
Si.
Kon champion la te ñim mujjee daan ñëpp ay ndaanaan lañ. Kon xam naa ni jàmbaar la. Man nag maa fi ba ñëpp jël ko. Li tax ma ba fi ñëpp jël ko. Bu la 25 incha allah dinaa ko wone. Loolu rek la am lu may wax ci Jackson.
Macha allah, mi ngi noonu, mbër la boo xamante bi nii depuis mu dugg ci làmb ba tey muy bëreeg yow doo dégg manque de respect mukk, dina la nangul li nga xamante bi nii moom nga doon, moo xam nga daan ko wala mu daan la, mu niil ak yow, relation bi day wéy di continuer di rafet, parce que yaakaar naa ne làmb rek noonu la. Li ma Kandji production doon wax rek, boo ciy dugg da ngay nekk gor bu set wicc, doo bon, doo soxor, doo yéene kenn lu ñaaw, mais boo demee ba ca biir sa jikko ak sa jëmm day rax, parce que ku la war a yeb dina la yeb, ku la wërta yeb dina la yeb, ku war a xuloo yow dina xuloo yow, ku wërta xuloo yow dina xuloo yow. Loolu nag ci milieu wu làmb la am. Koo gën dina la xas, ku la gën dina la xas, ku la war a yeb dina la war a yeb, ku la wërta yeb dina la war a yeb. Kon nag làmb moom góorgóorlu rek. Père Max Mbargane nag nee na powam dof la, ku wér génn. Waaye xale bi muy bëreel mbokk yi day xale boo xamante bi nii depuis mu dugg ci làmb ba tey mi ngi fayit. Ñoom ñaar ñoo yem ci seen premier combat yi, kun ci daan ku nekk dañ lay yóbbu top 5. Fàttewu leen digganteem ak Cosaan, fàttewu leen digganteem ak Corete, fàttewu leen ak digganteem ak Tigre Junior, fàttewu leen digganteem ak Luc Nicolaï numéro 2, fàttewu leen ak digganteem ak ki nga xam ne Boy Niang numéro 2 bu Malika. Waaye nag ba mu ñëwee fi nga xamante bi nii mooy ar Ibamar, ba mu demee Demba Diop ba dellu siwaat, gis ngeen ko mu bëree kàngam bu Kër Massar mbooloo, kàngam daan ko. Mu ñëw bëree góor gi étudiant, góor gi étudiant daan ko. Mu tegle ñaari defet yooyu saison ba tëj. Kon yaakaar naa ne Jackson ci carrière am ñaari defet la am te daf ko tegle. Ba mu ko teglee nag metti na lool, saison ba tëj mu tëj ak moom, kenn ku nekk xam na ne tëjaale defet ci saison dafa metti. Mu dem waa ji ñëwaat, ba mu ñëwee ci lañ ko jox rawaan bu roog énergie mu daan ko, ñu jox ko bul laal mu daan ko, ñu jox ko sang mu daan ko, ñu jox ko Pam Ndoy mu daan ko, ñu jox ko xale bi nga xamante bi ni mooy naaru sogaas mu daan ko, ñu jox ko Ahmed Dem mu daan ko, ñu jox ko ñaq jariñu mu daan ko. Kon mbokk yi champion la boo xamante bu ma juumul mi ngi ci 14 wala 16 combats am ci 2 défaites, ñoom ñaar seen combat yi soreewul. Soq yaakaar naa ne gis nga comme ni ma limee sa palmarès, limee palmarès am, kon xam nga ne am nga booy bu wex kat boo xamante bi nii boo doon tegg di nga ko fi bàyyi, day bëre di xeex di xeex di bëre, bu jekkee bëre bu jekka dee bëre.
Waaw, wax nga lépp, ndax nee nga boo doon wut lu yomb di nga ko fi baax.
Di nga ko fi bari.
Waaw, kon nag làmb amul lu yomb te moom jàmbaar la, wax dëgg fa yàlla, comme ni mu ko waxee, day xeex day bëre, te làmb moom boo fi buggee moytu ñooñu pare woo pour nekk ndaanaan. Waaw, te dama am ci lu ma jóge nag, faaw ma bëre ak jàmbaar pour wane sama bopp.
Mais teggi bi lan moo tax amul ci carrière Sokh? Parce que dañu gis ne Franc bi nga koy jël noonu la demee woon, Marley noonu la demee woon, ba ci doomu dàngu mobile 2 noonu la demee woon, Pape Mbaye noonu la demee woon, Ndigal noonu la demee woon, Rambo ba ci ñoom Bour Sine. Lan moo tax maanaam teggi wala des fois ba ci Gamou Gueye numéro 2 ma jum fàtte naa ne bëre ngeen. Lan moo waral des fois, parce que yenn carrière champion yi da ngay xool ne dañ leen a wutal yoon ñu jaar benn côté dem ba ci kaw ñu doog a bëri combat yu metti yi, ba nga ñëwaat jël fi xale bi nga xam ñëpp dañ ko fi bàyyi, dynamique de victoire 5 wala 6 la tegle. Lan moo waral carrière bi amul teggi?
Waaw, man parce que damaa judd ci goxu jàmbaar.
Pikine.
Man Pikine bi ma juddoo, yàlla dafa def ay champion yu mag. Eumeu Sène mooy suñu grand position bi mu nekk, kenn ñemew ko ko bañal ci àdduna, mu daan ak mu daanu moom la fa yàlla teg. Comprendre nga? Ama Baldé waxi noppi, mu ñëw teg ay preuve am ci làmb ba bëre titre roi des arènes, yàlla dogal mu ñàkk ko. Boy Niang Waxi noppi, daa commencé ci zéro. Bëre ba tey moom it mu war a bëre titre roi des arènes. Ñooñu su may nawle lañ. Comprendre nga? Te nit boo buggee nekk jàmbaar, da ngay xool fi say nawle teg seen bët, nga teg fa sa bët. Te foofu laa teg sama bët. Te xam naa ni daan ay paa du ma ko may. Xool mbër moo xam ne mënul dara nga noggatu ko daan ko du ma ko may. Suma carrière, comme ni nga ko waxee rek, ñi ma xamul nag wala ñi nga xam ne biir wi làmb nii lañ topp, mun nañuy toog di xoolee Sokh ku ñàkk jom wala ñu koy xoolee bëtu ku fi deful dara. Mais buñ doon génnee palmarès yi di teg, bëri na mbër yu ñuy tàntal fii. Xam nga léegi làmb dafa am ay lobby. Barki maam Seera Fall, làmb dafa am lobby yu garaaw. Da ngay gis mbër mu bëre quatre combats, ay nit tee micro di ci yuuxu pour bëreloo ko roi des arènes. Non, loolu moo am ci làmb léegi. Non, làmb léegi ba keroog maa ngi seetaan mbay guy gi ci benn plateau, mu koy wax di expliquer cas bu demee noonu. Te pourtant lobby boobu moo am ci làmb léegi. Da ngay faral nit ki, bëgg ko, bëgg mu gën ñi nga xam ne ñoo ko gën a rafet palmarès fuuf. Te pour man làmb ñun ñëpp ñoo yem. Ñun ñëpp koo ci gis muy takk ngemb rek, takkul ngemb pour bëre nii kese. Daf ci bëgg a dimbali ay waajuram, bëgg am loo xam ne tey dina ci réussir total, ndax sàcc wuñu, agressé wu ji ñu, defuñu lu matadi lu ñu kenn di xoolee. Làmb lañ bëgg, moom lañ gëm, moo nekk suñu deret. Mais parfois nit dina jàpp nit di ko minimiser. Man kenn mënuma minimiser ci làmb. Man làmb amul kenn koo xam dinaa ci dajeek moom muy wax ma sëgg. Du musuma cee wax wax bu ñaaw, musuma see wax wax bu ñàkk teggin, musuma si manque de respect kenn. Te li ma war a def ci làmb dama koy def. Bàyyiwuma xel kenn, kenn yuuxulu ma pour ma nekk champion ci làmb. Kenn jàpp ma, man aw ma waxkat ci làmb koo xam ne mooy toog ci tuus yi yor micro di ma waxal pour ñu naan Sokh ndaanaan la, amul. Man ñi xam Sokh jàmbaar la, ndaanaan la, Sokh da koo def ci làmb wone ko nit ñi teg ci seen bët. Mais làmb léegi dafa am ay lobby. Da ngay gis mbër bu bëre quatre combats, wuyaay yooyu ndaanaan la, bàyyi leen ko xel, moog diw làmb la, yóbbu ko niveau boo xam ni amaana kooku mënoon nañ ko bàyyi mu rampe ba ci kanam. Comprendre nga? Mais nag waxuñu ko pour benn mbër daf fee def lu ñu fi deful ba tax muy metti suñu xol. Ñun barke Alxuraani Karim, man Sokh li ma gëm, képp kuy takk ngemb ci làmb, yàlla na la suñu borom def champion ci làmb. Nga nekk roi des arènes, yàlla na nga ci am alal. Nga ñàkk a nekk roi des arènes, yàlla na nga ci am li tax nga takk ngemb dugg ci làmb. Parce que làmb dafa métti, munoo yéene sa bopp jàmm, yéene say moroomu mbër safaan ni yow da ngay am jàmm, munta nekk. Parce que ñun ñëpp ñooy daj ay coono. Mbër mu ci am combat du am vie, du nekk ak famem, du nekk ak njabootam, du nekk ak kenn. Ay yéeg din 4 heures du matin dugg fii, loo xalaat loo mën a may ndam da nga koy def. Yow léegi kooku boo toogee ci tuusi yow mu bëgg loolu, nga bëgg loolu, ngay daj loolu, muy daj loolu, nga ni da nga koy yéene safaan ba pare bëgg a am jàmm yow. Fii yàlla dong moom moo fi nekk. Wallahi azim, man mbër buñ sekkul ay détails sax, buñ sekkul sax wax, nga may romb doo ma nuyu, du ma la nuyu. Wallahi azim, du ma la yéene safaan. Ci loo dugg dama lay ñaanal suñu borom defal la ci réussite totale. Man loolu laa gëm, ndax mënuma soxor. Àdduna du neex ba nakari ba nit soxorloo ma ci àdduna, mbaa may wax lu ñaaw ci nit. Man kenn du ma indil baatu ginnaaw bu ma wax ci yow lu ñaaw. Wallahi azim, même buñ sekkul dara du ma wax ci yow lu ñaaw. Man loolu laa gëm te noonu laay dundee. Mais làmb léegi dafa yàqu. Li tax làmb yàqu, wax nga ko léegi. Ni doomu aadama boobu li mu wax ci làmb moo am ci làmb. Nit dina ku la war a yab dina la yab. Ku la warul ñàkkal fayda dina la ñàkkal fayda. Koo xam ne yow sa teraanga nga yëkkati di def ci moom sax dina taxaw yàq sa der. Waaw, mais sant yàlla parce que milieu bi moo mel noonu te ñun ñoo ko opté. Dañuy assumer lépp, nangu nañ lépp luñ man bu doon ay wax mooy tax may découragé wu. Kon découragé wu naa, bàyyi naa làmb. Mais man yàlla daf ma bindee noo xam ne dama am mental bu wow koŋ, mental bu dëgër këcc. Wallahi azim, damay nekk ak nit koo xam ne daf may yàq musiba mu toog sama nopp, te suba boo xëyee danga may fekk ak moom, ma làng ak moom, di kaf ak moom, di reetaan ak moom. Parce que jàpp naa ne li ma war a am ci àdduna, doomu aadama boobu mënu ko téye. Li ma suñu borom war a cërale, nit mënu ci dara. Bu kenn toog ci rukkam nag yaakaar ni maa ngi lay bàyyi xel, bàyyiwuma xel kenn. Maanaam li may wax kum arrangé kum arrangé wul, ay kii ba mu waxee lii, kii dina ma mer ak lii. Man su ma waree wax dëgg dama koy wax. Waxu naa féq daal du ma ko wax. Du ma wax ci jàmbur lu sama yoon nekkul, du ma ci dugg. Boo ma déggee lu ma mës a wax ci àdduna rek ci sama jëmm lay doon. Mais musuma génn di plaider kenn mbaa may wax ci yëfu jàmbur. Comprendre nga? Sant naa yàlla bu baax nag. Waaw.
Macha Allah, dañuy dugg ci deuxième partie bi. Deuxième partie bi nag dina tàng lool. Xalil, xale bi yaakaar naa ne gars yi jëli nañ ko, muy Jackson.
Bu ma juumul, Fatma jëli na ko, seetaan naa ko, Serigne jëli na ko, Mohamed Zarak jëli na ko. Sama frère yooyu maa leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Mais tamit moom nee na amul dara loo xamante bi nii mi ngi koy jour ci yow, dafa fas yéene jëflante yow duma la duma yu metti, parce que làmb ji bakkanam la ci teg. Bi nga ko seetaane, parce que booba tey yaa ngi saru ko, mais jombul lien yi mi ngi lay dal.
Non, wax dëgg fa neex yàlla, yaa ma ko wax. Wallahi azim, seetaanu ma ko.
Jackson taxaw na nag de, gis naa ko.
Waaw, amul problème. Moom loolu moom la quoi, moom li nekk ci moom la, mais man jamono yi li nekk ci man xam naa ko.
Ok, takkusaan googu Sokh nan lay waaje ak waa Pikine, ak kañ lay dellu Pikine? Parce que instant yi nekkoo Pikine, sori nga ko lool. Kañ ngay dellu ak fan si club ba, nan la ñuy waaje? Parce que takkusaan googu takkusaanu feet la, takkusaan boo xamante bi nii, comme li ma doon wax keroog arène nationale ba ngeen ko tëjee yow ak Franc, ba tey gëj naa tëju, ba tey fenêtre day feeñ. Est-ce que le 25 décembre mën naa tëjuwaat?
Da nga naan kenn tëju ko, da nga naan bi nga bëreeg Franc arène nationale ñu tëj ko ba ñi si biti taxaw yor seeni ticket bëgg a dugg, mënuñoo dugg. Amaatul ci làmb, kenn defagu ko ci làmb.
Am bi mënoo dugg.
Gis nga Modou, nit parfois nañ koy nangul li ko suñu borom cërale.
Waaw.
Defuma ci làmb lu fa kenn deful, gënuma ci nekk jàmbaar, ëpp ma ci popularité, mais dafa am des fois loo xam ne yàlla moo koy namm ci doomu aadama bi. Parfois na leen ko nit ñi di nangul. Am na sax ku ma dégg ci communicateurs yi mu taxaw ni combat Sokh ak Franc li tax mu fees, Modou Lo mi ci communiqué moo tax. Te Modou Lo bëri na barki démb arène nationale te tëju ko. Bu doon communication Modou Lo moo tëj arène nationale, kon Modou Lo bu fay bëree war naa mën a tëju. Gis nga nit des fois nañ koy nangul li ko suñu borom defal. Man defuma dara ci làmb te gëm naa ne defuma ci dara, ndax war naa bëreeg champion yi fi nekk, ndax samay morom ñu ngi bëreeg ñoom. Kon defaguma dara ci làmb. Man Modou maa lay wax benn affaire tey nga xam ko. Ci télé laay waxee te promoteur yi ma tëgg yëpp ñu ngi may dégg. Musuma bëreel promoteur ba làmb ji jeex te woowu ma mayaat ma xaalis.
Waaw, salaam day jar.
Dama ni promoteur yi ma tëgg laa la wax, ñu ngi may dégg, yi ma mës a tëgg bi may bëri Aziz Ndiaye bi may xale la may tëgg. Journée yu mag yi am ci làmb yëpp yi Aziz Ndiaye tëgg, man Sokh bëri naa ci. Aziz Ndiaye dama ko daan bëreel, mu jël sama avance jox ma, yëkkati xaalis bu bëri may ma ko, ma bëree ba pare mu yëkkati waat xaalis dollil ma ko. Te boobu laa gën a nekk xale. Combat bi may bëree ci combat Yékini ak Lac de Guiers, Yékini ak Lac de Guiers 2 bi ñuy bëree, may bëri spécial maag laay Pythagore, 12 bologu billet laa jënd Demba Diop.
Fa la mu fekk ci la Mor Yékini bëre général Malika.
Baba Diaw miy tëgg sama combat, ba mu ma tëggee mag Gamou Gueye, ba ñu bëree ba pare daf ma woo ma ñëw këram, mu yëkkati xaalis may ma ko. Makan Meng, maa ngi koy remercier bu baax, nit ku baax la.
Macha Allah.
Makan Meng moo ma njëkk a ibbil compte. Moo ma njëkk a ibbil compte, man soo ko dugalal ma ci xaalis.
Macha Allah.
Waa Jàmbaar production bi ma leen bërelee ba pare dañ maa woo, barki yonenti yàlla Muhammad laa la wax, ci télé laay waxee, yëkkati ay millions dollil ma ko, may ma ko.
Waaw, xaru tabaski amutoon.
Te loolu du force.
Xaru tabaski amu ci woon.
Déggoo, dama ni liñ ma defal moo gën a rëy xaru tabaski, ndax ay millions lañ ma dollil may ma ko man.
Macha Allah.
Wax sa mbaax waaye wàññiwul dara ci sa mbaax, te ki gën a bon ci àdduna mooy ki la defal lu baax nga ragal koo wax. Comprendre nga? Dañoo yëkkati ay millions dollil ma ko ndax kontaan ci man. Kon man bëre mu fees ak bëre mu ñàkk a fees, man sama làmb fii la fekk ñëpp. Li may wax nii waxuma ko pour sama jëmm. Ba may bëre Ibamar ba léegi yaa ngi ci làmb.
Waaw, ndigal oh.
Musuma bëre làmb ju géey, musuma bëre làmb ju ma tëjul stade bi, musta am. Malgré bëre naa ci Franc mu daan ma Pikine yëpp mere ma, te bi may bëre ak Marley Pikine dañ ma toppaat.
Gaa dañu ñëw.
Malgré melul comme ni mel ma ak Franc, ndax ñi ma mere dafa bari, mais terewul ni stade bi war a mel, mel na ko ba Makan Meng ci boppam dafa yëkkati xaalis may ma ko. Kon man maa ngi sant yàlla bu baax. Te bu le 25 décembre incha allah rabbi, Man maa la ko wax, su ma ñëwee arène nationale, nit ñi dinañ xam ni Sokh doomu Pikine la, te Pikine lay yeewoo, te nit ëppalewu ko dara biir Pikine.
Bis bu mag bi.
Man waa Pikine rek laa gëm, te Pikine xam li ne ci man te defuma ko ci làmb. Ñu bëri suñ may mere ci loolu lañ may meree, mais kenn merew ma ci Sokh dafa ñàkk jom, kenn merew ma ci Sokh nanguwul dara ci boppam. Ndax bu ma amee combat, li coow li bari bari, musuma am combat nit di ma gis fenn may taxawaalu. Combat dama koy jox akam ba mu mat sëkk, mais des fois carrière champion day demee noonu.
Des fois carrière champion day am ralentir, am ay gàkk-gàkk, mais nag soo ko gëmee rek suñu borom da lay dimbali. Te gëm nañ ko, te gëm nañ ni dinañ ñëwaat. Waaw.
Mais le 25 ba tey dama ciy taxaw parce que bis la boo xamante bi ni histoire da koy bind. Parce que man xam naa ne Jackson Lac de Guiers 2 dina ko andi, Balla Gaye dina ko andi, guy gi bu mënta ñëw dina yóbbante. Ñoom Sa Thiès, Alioune Seye 2, ñëpp ci ginnaawam la ñuy nekk. Sokh nan lay def ba mën a convaincre waa Pikine comme ni mu ko defoon ci combat ak Franc, Modou, Eumeu ak Ama ak Boy Niang, ñoom Jara 2, ñoom Ziza ba ci Prince ak ñoom xale yi doog a jóg ñëpp topp ci ginnaaw Sokh, pousser ko vers la victoire, communiquer ci combat bi, indi ko stade wala def ci ay vidéo. Nan nga def ba man loolu mën a am la 25?
Loolu man du sama wareef, ndax man sama wareef mooy ñoom ku ci am bis ma takk sama ndigg jaayante ñëw ci sa bis, taxaw ci lépp lu ma mën pour nga am ndam, dama koy def. Segam ji naa leen loolu, dund kook ñoom seen bis gënal ma sama bis. Kon man loolu, man su may bëree du man maay ki leen di woo, ñoom xam nañ li leen war te mosuñu koo ñàkk a def ci man. Heure bu ma amee combat, ku ci nekk li la war ci man nga war koo def, da nga koy def ba mu mat sëkk, parce que aw ma ci kenn xar ma yàlla. Man mbër yi dëkk ailleurs sax aw ma ci kenn xar ma yàlla, waxuma la ak Pikine fu ma dëkk. Musuma see am ak kenn problème, musuma see saagante kenn, musuma see dóorante kenn, te kenn musu see am bis gestu te gisoo ma. Caméra yaa ngi fi, vidéo yaa ngi fi, loo bëgg a xam di nga ko gis. Man nit ak lu mën a xew sa bis sama bakkan laa ciy teg, te man doomu Pikine laa. Man déggoo li ma la wax, buñ nee Eumeu Sène, Ama Baldé, Boy Niang, Sokh nga ciy teg par force. Loolu lu ma suñu borom defal la. Nekkul maa fa dàq bëre, ndax ñu ma gën a nekk ndaanaan a ngi yeewoo Pikine. Mais làmb dafa am loo xam ne yàlla moo koy jagleel nit. Nekkul loo xam ne lu nit di ñëw di wax la wala lu nit di forcer. Comprendre nga? Loolu suñu borom moo dogaloon ni diw mooy nekk ci tête bi muy Eumeu Sène, diwa ciy topp, diwa ciy topp, diwa ciy topp. Parce que fépp foo dem am na njiit. Te njiit boobu mënul jiite ñëpp. Day jiite ñii, ñii mu jël lii teg ko seen loxo, ñi si topp, ñi si topp, ñi si topp, ñi si topp, ba ku nekk ñëw. Parce que tey gis nañ suñu rakk Prince mu ngi def ay jéego, ñu ngi koy ñaanal suñu borom lafal ko cat, cat bañ ko jiitu ci carrière am. Ku ci mel ni Jacob Balde maa ngi koy félicité. Ku ci mel ni Pakola, ku nekk gis na jamono jii nii, yàlla na ko yàlla suturaal ba benn cat bu mu ko laal. Ku ci mel ni sama rakk Sokh bu ndaw, moom it xale la mais mu ngi góorgóorlu. Ku ci mel ni Darso bu nekk suñu écrit xam sa cosaan, maa ngi koy masawu ci défaite bi mu jugee. Jàmbaar la te champion la. Ki ko daan noonu keroog bi mu ko daanee ñun ñëpp dañoo tiit, ndax ñun ñii rek pour ñu daan ko contact salle ba problème la. Darso moom ngay gis.
Xamu leen ki ko daan, man maa ko xam.
Waaw, comprendre nga, ay Batista numéro 2, ay tas yaakaar, ku ci mel ne ay Ambourage, tey ay xale yoo xam ne ñu ngi biir Pikine saf sap, comprendre nga, nekk ay révélation yu wow koŋ. Ku ci mel ne ay Karbala, comprendre nga, di féliciter sama xarit 10 000 problème daan na barki démb, comprendre nga, ay ñoom Ziza, ñoom Jara 2. Tey Pikine dafa bëri ay ndaanaan, comprendre nga, te ñun bëri rek buñ dajaloowee topp.